Centre de santé bu Daaru Manaan tey jii muy daloo woo benn ophtalmologue, maanaam fajkatu bët. Faj googi nag mu tàmbalee ko seet goo xam ne doo ci fay dara, muy consultation gratuite. Askan wi nag wuy su ko wuy su bu am solo loolu, waaye tamit kenn ku ci nekk na ma ko gisee. Ñenn ci askan wi naka la ñu gisee jëf ji nga xam ne jëfal nañ leen ko tey jii, muy saytu boo xam ne dañ leen ko amal ab saytu ci seen jëmale ko ci seeni bët te duñ ci fay dara.
Kontaan ci rek, ndax loo xam ne da nga waroon a jóg wuti ko feneen, ñu defal la ko gratuite, moom dañ ci kontaan lool. Te seet bi am nañ ci yaakaar, jox nañu rendez-vous fii weer ci kanam ñu jël si waat suñu cataracte moo ñoragut, waaw.
Lan nga yëgoon bi ngay ñëw, maanaam lan moo nekkoon ci bët yi, ban feebar?
Bët yi dafa xawoon lëndëm di fulu, boo xoolee ci naaju mel ne ab lay. Bi ma dee ñu ne ma daal cataracte nga am waaye ñoragut, ñu jox ma rendez-vous fii weer ci kanam, waaw. Kontaan ci lool nag, jërëjëf.
Waaw. Yàgg na ak yow, mën nañu xam loolu kañ nga ko nemmeeku mu dal bët yi?
Waaw, bi ma koy nemmeeku xaw na yàgg, mat na at. Bu ma saan sangu ba génn, sama bët yi day mel ne ab lay moo ci nekk, waaye wetu ndeyjoor bi daa gën a lëndëm léegi, waaw, moo gën a lëndëm fii ne. Waaye waa ji nee na ma daal fii weer daal nga ñëw, bu ñu xoolee bu ñoree ñu opéré, bu ñorul ñu continuer waat tubaay yi. Rendez-vous weer ma jox, waaw.
Bi nga duggee ci biir, taxawaay bi nga xamante si ni ñoom docteur yi, maanaam taxawaay bi nga xam ne docteur yi taxawee nañu ko ci sa feebar, lan nga ci yëg?
Li ma ci dem mooy kontaan, ndax dañoo dalal, jox ñu cër bu baax a baax a baax. Waaw, xam nañ àq mag daal def jox nañ ma ko man, wax dëgg Yàlla.
Dama fi ñëwoon di seetu sama bët yi, waaye docteur bi dalal na ma, teg na ma ci yoon tamit, gëstu na ko bu baax, macha Allah, jox na ma rendez-vous la fa laa dellu si waat, incha Allah.
Ndax mën nañu xam lan moo la daal ba lan moo nekk ci bët yi?
Bët yi moom day xasan di kii, waaye bu mu ko xoolee nee na ma cataracte la. Waaw, dañ ko war a opérer. Suñ toppee rendez-vous yi ba si kanam dañ ko war a opérer. Ok.
Wàllum accueil bi, maanaam dalal gi nga xamante se ni yëg nga ko ci biir dalal bi, noo ko
Dalal bi moom macha Allah, dalal nañu, dalal kafal ñu, reel ñu. Dëgg Yàlla, nee na ma faj yu bari mu ngi si biir, te nu ma ko gisee kontaan naa ci trop. Dinaa dellu si, dinaa indaale sama morom. Kontaan naa ci, bég naa si lool.
Man dama dégg rek ñu publicité, ñu ne ku yore but na ñëw Daaru Marnaan ñu seet ko. Man tam ma dégg ko, ma ñëw. Léegi ma ñëw, waaw.
Mën noo ñu xam kañ nga fi ñëwoon?
Man ah?
Kañ nga fi ñëw, kañ nga fi ñëw?
Tey laa fi ñëw, waaw. Di dégg, dama dégg wax bi, dama ñëw fi tey si hôpital bi.
Lan moo la fi andi? Lan mooy sa jàngoro ba tax nga ñëw fi?
Suma bët yi, dama am fi bët bii di gis day métti, waaw, benn bët bi di gis, waaw.
Kañ la la commencé, kañ nga ko sentir?
Yàgg na, yàgg na la ma commencé, yàgg na, waaw. Loolu moo tax ma woon leen gët bi, bët bi, waaw, dafa yàgg na, wax dëgg Yàlla yàgg na, waaw. Ñu seetal ma ko. Ok.
Bu ko defee kon lan ngay wax ñi nga xamante se ni ñoom ñoo amee ay feebaru bët bi de?
Ma ne su ma demee dana feebar bu ñëw leen fii, parce que ñii ñu ngi faj normal. Ku yore bët buy métti daal wala bu cataracte na ñëw ñu seet ko. Waaw, loolu laay wax, incha Allah.
Loolu yi daal danañ déglu tamit fajkat bi nga xam ne moo yore wàllum fajum bët yooyu, ñu déglu ko lenn loo xam ne ay kàddu la dox diggante mook Darou Manane TV.
Xam nga wàllum pajum bët moom dafa laaj matériel. Comme yi ngay gis nii yëpp ay matériel la yoo xamante ne nii moom lañ doon xaar pour mën a tàmbali liggéey bi. Yàlla dogal na si fan yi si ginnaaw lañ jot matériel bi ba ñu ngi doon tàmbali di ko xool, di ko testé ak yooyu. Ba tey jii daal lañ jàpp ne mooy officiellement jour bi ñu jàpp ne moom la liggéey bi war a tàmbali. Looloo waral ñu organiser consultation gratuite bi si ndigalu sëñ bi, ndax jaar nañ fa tamit xalifa bi mu ñaanal ñu, jox ñu ndigal nañu mën nañoo tàmbali. Bi ñu jógee foofu tamit dem nañ si borom dëkk bi di chef de village bi, waxtaan ak moom lépp tam si ndigalu kilifa gi nga xamante ne mooy docteur Sare. Moom moo jàpp bés bi ne ah, yaakaar nañu bés bu baax la boo xam ne war nañ mën a tàmbali pour mën a def consultation yi. Ñu jàpp daal ni tey jii mooy journée consultation porte ouverte bi, muy bésu tàmbali faj bi daal.
Bésu tàmbali faj bi, tubaarikàlla. Kon naka nga ko dundee? Ngam tey la bésu faj bi nga xam ne moom nga ñu ko commencé te mu ne nga def ko consultation gratuite, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, xanaa di doolee sant Yàlla bu baax rek, di doolee sant Yàlla, di wax ni maanaam li jëm si wàllu faj moom du lu ñuy ndamoo wala di ko tiitaroo, waaye ak yaakaar la. Ñu ñaan xëy na fii ak 1 an, 2 ans, bu ñu ñëwaatee def évaluation, ci lañ mën a xam ndax li ñuy naka la ñuy mën a amee gis-gis ak yëg-yëg ak analyse bi nga xamante ni bu pertinente bi ñu war a mën a def. Mais comme que ca dañoo woote, ñi ñëw nañ wuyu si, du ñu def lu dul di ko sante suñu borom bu baax a baax a baax, di wax ni maanaam évaluation moom dina teel lool ñu mën koo xam. Li ñu mën a xam daal mooy mbooloo mi bari na, mbooloo mi bari na lool, ndax nag yaakaar leen fi indi. Ñu ñaan yaakaar boobu suñu borom jàppale ñu ba yaakaar boobu mu tas, te xëy na fii ak déwén Ñu jàpp bés yi, bu ñu ñëwaatee ñu xool ba xam xayma, laajaat askan bi ba xam ñoom naka la ñu dundee paj bi, ndax lépp daal ngir ndimbal la ak jàppale dëkk bi. Donc bëgg nañ daal bu ñu ñëwaatee, xëy na yéen ngeen ñëwaat ak ñeneen ñi nga xamante ni tamit gis nañ ci seen njariñ maladie, su boobaa dinañ mën a wax xool nuñ ko gisee, ndax yaakaar naa évaluation bi si ñoom lay gën a jekke ko ñu mën a xool ndax li ñu fi gis jaral na leen wala jarul leen.
Naka nga na ma liggéeyee ak itam bi nga ñëwee ci centre bi, niñ la accueillir? Waaye itam ku ne xam na ne Touba moom c'est spécial ak li nga xam ne moom moo di yeneen dëkk yi. Naka nga nam ma liggéeyee ak askan bi?
Waaw, daanaka loolu moom, comme ni ma waxoon rek la kilifa gi laa leen di joxewaat. Xëy na bu dee expérience, Yàlla dogal na ku liggéey 15 ans wala 16 ans jot nga am expérience. Te suñu ñëw Touba du loo xamante ne nii dañ see sàkku ne dañu war a ñëw pour am ut fi waat beneen expérience, donte expérience du doy, waaye am nañ yaakaar ni li ñu fi indi mooy jéem a ñëw mottali liggéeyu sëñ bi bi nga xamante ni moom la ñu mës a sas. Te pour loolu mën a am, biñ ñëwee tamit waxtaan nañu kilifa yi nga xam ne la ñu war a waxtaanal, ndax wax naa la démb rek jóge nañ ci xalifa bi waxtaan ak moom pour nu xool naka la ñuy mën a gën a yombale liggéey bi. Te incha Allah dinañ jéem a xool ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ni nga xamante ne noonu lañ bëgg ñu liggéeyee ak doxale ko ci dëkk bi. Incha Allah foofu la ñu am fas yéene teg fa suñu tànk, ndax bu noo ñëw si dëkk naan nii laa bëgg a liggéey wala nii laa bëgg ñu doxale ko. Waaw, mais lépp lu ñu gis ni noonu la ñuy doxale seen tànk te ko fa tege rek, am na yéene teg fa suñu tànk, ànd ak ñoom dem ngir njariñu dëkk bi, incha Allah.
Ku ne xam na ni feebar dafa metti, rawatina li nga xam ne moom moo di wàllum feebaru bët, ndax ñu ci bari dañuy faral di wax naan bëtee nit. Kon yow boo ñu doon leeralal ci li nga xamante si ni moom ngay yëngu, moo di wàllum fajum bët, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, xam nga nag wàllum bët moom dafay xaw lu xaw a doy waar, te dafa laaj tamit ñu am ay spécialistes yoo xamante ne nii maanaam jàng nañ ko ba xam ko te ñu xaw a bari, ndax dëkk bi aussi daanaka am na ginnaaw boo xamante ni ginnaaw gu yaatu ba tax lu ñu fi indi si fajkatu bët daanaka du doy. Mais li ñu la mën a xamal mooy daanaka bi ñu xëyee ak léegi rek, li ñu fi gis ay malades yoo xam ne war nañ am yéene pour ñu war leen mën a opérer rek bari na lool. Ndax bi ñu xëyee ak léegi daanaka teel ngeen a ñëw, fekk ngeen ñu consulter lu ëpp 20 wala 25 personnes, mais daanaka 10 yëpp fi nekk daanaka soxla nañu opérer si wàllu xeet yu bari nag. Donc mooy wane ni demande bi, maanaam yitte bi ak soxla bi mi ngi fi woon. Kon dañuy wax daal mooy feebar yi bari nañ, waaye suñu mission bokk na ci loolu noonu ñu jéem koo wàññi, donte mënuñu ko jeexal, waaye dañ si jéem suñu kéemtalaay kàttan ba nga xamante ne képp ku fi ñëw si sa jàngoro, lépp luñ ci mën incha Allah dañ ko def ba saafaral la ko. Ndax donte ñu ngi def consultation, mais nañ xam tamit ne fii day nekk place consultation, mais aussi day nekk place moom dañ fiy opérer, maanaam xeetu opération yu bari ba ci cataracte ba jàpp suuf, lépp loo ci xalaat ci wàllu bët, maanaam am nañ yéene, parce que machine yeeg yëpp am nañ ko pour war mën def opération yooyu noonu. Donc ñu wane ni daal di tàmbali rek la, incha Allah rabbi. Xam naa ne ci kanam tuuti ba suñu waree tàmbali yenn opération yi, dinañ leen invité waat ngeen ñëw tamit profité ci pour mën a wan nit ñi tamit li nga xamante ni moom lañ fa fas yéene liggéey.
Da ciy am solo. Jërëjëf docteur Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Su ko defee dañu daal di bàyyi nga daal di andi loo xamante si ni bëggoon nga ko yokku askan bi nga xam ne jotuñu woon a xam ni centre de santé Darou Manane dañuy faj bët, lan nga leen di leeralal ak itam yan soññee nga yëkkati?
Waaw, jërëjëf. Xanaa di sant bu baax a baax a baax a baax ci seen teewaay, ndax tamit lii rek day wane ne encore une fois ñun ñoo bokk benn mission, ndax lépp lu nga xam day waa maanaam jëmmal dëkk bi ak gox bi ñu nekk, yéen a ngi ci. Ñun aussi bu ñu indee ci gox bi daanaka ñoo bokk benn mission. Li ñuy wax waa dëkk bi daal mooy ñañ jàpp ne bés ni ki tey centre santé Darou Marnane am na service bi nga xam ne moom la ñuy fajee lépp lu jëm ci wàllu bët. Bët buñ ko waxee mooy lépp lu nga xamante ni consultation la ak opération ak yépp, ubbi nañ ko bés ni ki tey. Te jàpp nañ ne képp ku am jàngoro boo ñëwee ci wàllu bët, lépp lu nga xam ne mën nañ ko ci, incha Allah nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba ñu aboutir ko. Di leen wax ni consultation tamit altine lay doon ba aljuma, si bés yooyu la ñuy consulter, bés yooyu tamit la ñuy opérer. Am na jour yoo xam ne dañ ci def opération, am na jour yoo xam ne dañ ci def consultation. Léegi moom nañ jàpp ni du ay service bu ñuy ubbi pour benn fan, ñaari fan, di def consultation gratuite mu jeex. Fas nañ fi nekk fi incha Allah ba nga xamante ni lépp lu nga xamante ni mooy jëm si wàllu bët, incha Allah loolu mooy suñu mission fii. Te ku fi ñëw incha Allah dinañ jëf suñu kéemtalaay kàttan ba saafara leen loolu bu neexee Yàlla.